Sëriñ Idaly, tey dañoo bëgg a waxtaan ci wàllum paj ci jamono ji fi mu toll nii. Léeg-léeg da ngay faral di gis sëriñ si bu ndee toog ci télé yeeg rajo yi di wax damay faj bépp feebar, damay faj feebar bii, damay faj feebar bii, damay faj sida, lu ne ñu wax ko ba kii seetaan sax xelam day jaxasoo, danaan waa kii moom xanaa lan la, parce que nit nan lay mën a jële feebar yi nekk ci doomu aadama yépp mu koy faj. Loolu ban jàngat?
Waaw, loolu jàngat bi ma ciy gis, di leen nuyu suñu mbokki sëriñ soosu te di leen ñaanal jàmm, ndax lépp loo xamante ni nit a ngi koy liggéey rek, maanaam bu fekkente ne ni métier mu baax la, dina bëri ñu ci wàlliyaan si. Su fekkee métier moo xamante ne nii métier mu yaatu la ci Sénégal ak li ko wër, dina bëri ñu ci wàlliyaan si. Waaye métier la moo xamante nii it am na ñu ko war a mën a def, am na ñu ko warta def, ndax jàngoro du yépp la nit ku ñuul muy di mën a faj comme fajum cosaan. Du yépp it maanaam la ñuy faj. Am na si loo xamante nii mënees na koo faje fajum olof mu wér, am na si loo xamante nii fajum docteur rek nga ko mën a fajee mu wér.
Waaw. Xam nga li tax ma laaj la ko mooy damay seetlu chaque jour say sortie, say communication, da ngay lim feebar yi nga mën a faj ak yi nga mënta faj. Mu doon loo xam si lu raar la léegi ci jamono, ñëpp xam la ngay yëngu ci wàllum paj ak yu mel noonu. Ndax mën nga maa leeralaatal dëgg fii ci Infos Rewmi yan feebar ci ngay ëpp looy traité ak feebar yi nga xam ne si tey bu ko nit amee ñëw ci yow nga ne ko mënuma la?
Waaw, xam nga man ñu bari sax dañuy wax ne sëñ Idaly dafa naqari deret, waaye naqari deret googu ñaare li koy faral di feeñal, man lépp lu ma wax ne mënuma ko rek bëgguma ko ma siy forcer. Am na ci jàngoro yoo xamante ni dama koy faj ba mu wér ci nit ki. Lu ci mel ne jàngoroy ndoxum siti, kum dal nga sentir sa yaram di tàng, di def ay picc wala muy def ay taas, wala muy jàpp say suufu tànk muy tàng, wala say wey di ñuul, say xarante maanaam baaraam yi di xolleeku wala muy xesan, di jàpp sa suufu tànk yi muy xar, wala muy jàpp say oom muy metti, wala muy jàpp maanaam say pooj muy metti, yaram wi di tàng. Mën naa dem sax ba nga xamante ni day jàpp sa poqutaan yi nekk ci suuf muy xub di xesan, moom ndoxu siti. Mën naa dem ba nga xamante ni day def ay picc nekk ci sa awro, nit ki di ko xesan ba ci yëg bànneex. Moom siti mën naa dem ba nga xamante ne nii maanaam dafay jàpp nit ki mu dem ba yaramam dafay faral di tàyyeel fu mu toll, wala muy génn ay picc wala muy xesan. Dina jàpp ay bëñ ba nga xamante ni kim dal ay bëñam maanaam du dëgër ni mu war a dëgëre, fu mu toll ñaari mettitu bëñ da koy faral di sonal. Dinay jàpp it maanaam ay bët, di nga gis koo xam ne ay bëtam fu mu toll bët yi dafay faral di xonq, di génne ndox wala mu koy toxoñ tu, maanaam nga xam ne nii wànneen daf koy yomb. Dina jàpp ay nopp, nopp yi di riir, nga xam ne da ngay gis koo xamante ni fu mu toll du tàggoog jur góor, nopp yi day xesen lu bari. Dina jàpp nit ki ba mu leel, dina jàpp nit ki ba boppam du am karaw.
Comme suñ mbokk soxna yi.
Moom comme suñ mbokk soxna yi. Siti nekk na jàngoro boo xam ne mën na noo lim 100 tawat yoo xamante ni da koy def ci doomu aadama.
Siti kon lu bon la.
Moom jàngoroy siti, ndax olof toppum sët la ko daan wax. Jàngoro boobu nii ma ko limee, képp ku ko sentiré nii, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, boo ñëwee ba fi ma nekk wala nga woote ñu waxtaan si ba déggoo, foo mën a nekk buñ la yónnee garab boo ko jëlee mu dañ. Ci
Traitement bi ci ñaata fan lay diire?
Waa, traitement bi ci 15 jours lay diire.
Ci 15 jours.
Waaw, traitement bi ci 15 jours lay diire. 15 jours yooyu du tawat boo xam ne du yàggaay yàggaay goo xamante ni da ngay jël garab gi mu toog 15 jours du soog a gis résultat. Garab gi ñu lay jox, garab gu ma la jox soo ko jëlee maanaam 24 heures te gisoo si résultat, boo ma ko delloo ma delloo la li nga ma joxoon. Waaw.
24 heures nga ko may. Yi nga lim nii ci hémorroïde, man amoon na loo xam si umpoon na ma ci. Ndax hémorroïde mënut a tëleloo nit? Góor guy sëy normal ñu dem nga dem ba am ndoxu siti boog laay bëgg a wax. Ndoxu siti bi ndax mënul dem ba tëleloo nit?
Waaw, xam nga siti dafa am ñaar, am na buy nekk ci deret, am na buy nekk ci der. Siti bi nga xamante ni mooy nekk ci deret, maanaam xam nga nit ki su fekkente ne nii maanaam jàngoroy siti daf koo dal, siti bi di topp deretam, dafay jege lantoo ak siddiitam. Ñaare di nga gis koo xam ne siti daf koy jàpp dem ba nga xamante nii bu amee soxna buy sëy day gaaw a pare. Mën naa dem ba yàq mànniwoom, nga xam ne mànniw bi day oyof, ñu baal ñu ci wax ji. Nga xam ne su amee soxna mën naa sëy ak moom ñii ay 5 ans, ñii 6 ans, ñii 7 ans, ñii 10 ans, te duñ ci mën a am doom. Man même mën naa dal ko jigéen ki muy sëy lu yàgg te du yëg bànneex.
Kon ñàkk am doom yu bari yi bari na ci yoo xam ne si ndoxu siti.
Bari na yoo xam ne ndoxu sitee koy waral. Mën naa dem ba jural nit ki néew kàttan gu metti, mais siti du tëleloo nit. Daf lay jural mànniwu bu oyof, sa mànniwu oyof ngay sëy di gaaw a pare. Soo sëyee benn yoon doo mën a sëyaat.
Mais li nga xamante ni mooy tëleloo nit ki spécial, loolu xëy na bu demee ba si kanam dina la ko gën a leeral. Feebaru boppam.
Léegi sëñ Idaly, mënumaa toog ak yow wax ci wàllum paj ba jóg, donte lépp sax xam naa xaju fi, ndax sëñ Idaly moom géej la, li muy faj day macha Allah. Mais lu jëm ci wàllum hémorroïde, ay ulcère, lu bari lool ci jamono ji fi mu toll nii, hémorroïde, surtout hémorroïde bi moom sonal nit ñu bari. Bu njëkk doon wax naan feebar boo xam ne si ñiy toog lu bari ñoom lay dal, mais léegi defe naa da nga gis nit koo xam liggéeyam du toog sax, mais danaan la am naa hémorroïde.
Waaw, xam nga jàngoroy siti bu yàggee ci nit ki di ko faral di def, maanaam yaram bi di tàng, di jàpp ndiggam muy metti, muy sentir biir bi di def ay ballonnement, kooku mën naa dem ba siti bi jural ko hémorroïde. Léeg-léegi sax nga gis nit koo xamante ni dafay indi hémorroïde. Hémorroïde ki mu nekk si moom mooy sentir biiram di gonfale, di sol air, di jàpp ndiggam muy metti, wala muy yéeg di ko def mettitu bopp, wala yaram wuy tayel. Moom hémorroïde comme dal mën na laa waay juralit néew kàttan ci wàllu sëy. Di nga gis koo xam ne day ñëw si yow, nga ne ko ndax da ngay seere, mu ne la déedéet. Te fekk ne hémorroïde bu fekkente ni trans bi la, di nga gis koo xam ne mën naa toog journée bi lëmb te du dem toilette. Kooku xamal ne transu hémorroïde mi ngi si moom. Waaw, parce que bu fekkente ni toog na, lekk na, ndékki na, añ, reer, te digéré wul ba dem toilette, trans bi mi ngi ñëw ci moom. Ndax yaa ngi may dégg? Su fekkente ni kooku la dal, buy dem toilette day sentir li muy dem toilette day wow. Bu fekkente ni nii amoo trans bi, amoo jàngoro bi, li ngay benn journée bu nekk war nga see mën a dem toilette benn yoon. Te soo demee toilette ba noppi, li ngay dem toilette dafa war a tooy, mais li ngay génne li fekk mi ngi wow rek, xamal ne jàngoro hémorroïde trans bi mi ngi si yow. Waaw.
Léegi ki nga xam ne si moo am trace bi nag, ragal hémorroïde bi ñëw, su boobaa est-ce que mën na cee jóg?
Kooku traitement bu une semaine lañ koy defal. Su ko jëlee, bu soobee Serigne Touba, incha Allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, tawat bi dina dañ ci moom ba set wicc ci kàttanu Yàlla.
Léegi bu dee ki nga xam ne am na ko ba pare sonal ko lool, surtout bii génn boobu moom ñu ci bari moo leen gën a sonal sax.
Waaw, xam nga bi nekk si biir mooy dem bay génn si biti, parce que bu fekkee nit ki dafay lekk muy yéex a rees, muy lekk ndekki li di fekkanteeg añ bi, añ bi di fekkanteeg reer bi, kooku su yàggee si moom day dem ba sax da koy jural xet, gémmiñ guy am xet. Di nga gis koo xam ne xeetu tàngal bu nekk lay xel di utiliser, singom bu nekk lay utiliser, pat bu ne lay utiliser, fekk ñam bi nekk si biiram di fi fekkante di yàgg te du ko mën a génne. Ñam boobu mooy def xet, te xam nga biir dafa tàng. Lépp lu ci nekk rek bu yàggee, maanaam bu jaarul fa mu war a jaar rek, booy wax da ngay sentir ne man mi am na xet guy jóge ci man. Boobu mooy dem ba nga xamante ni nii nit ki buy dem toilette dafa am saaru mbuus guy nekk ci suufam. Buy dem toilette bu forcé day génn, mu doon benn picc boo xam ne ci suufam lay nekk. Buy dem toilette, buy soog a def biy génn, booy dem toilette da ngay sentir ne maanaam deret mooy génn, wala lu mel ne maanaam ay baqata, ñu baal ñu ci wax ji, mooy génn. Su ko defee maanaam picc bi nekk foofu day dem ba maanaam da ngay dem ba gis picc boo xam ne dina toll nii. Man nag li may wax day leer, bu fekkee picc bi nga xamante ni moo dem ba lang ba toll ne baaraam, mënuma koo faj.
Kon des fois picc bi mën na dem ba tollu noonu.
Waaw, mën naa dem ba toll noonu. Waaye su fekkente ni bii soog a génn la, soo demee toilette ba pare mu duggaat, sooy demaat mu génn, kooku mënees na koo faj. Bu fekkee picc bi dafa dem ba commencé maanaam di la di nekk sa suuf, booy dox maanaam muy tàng sa nga xam ne dootoo mën a toog lu yàgg, wala doo mën a dox lu sori, wala maanaam saa boo nekkee si yenn activités yi maanaam di ko bàyyi xel ba li nga bëgg a def doo ko mën a def, kooku mënees na laa faj. Mais am na foo xam ne bu fa àggee mënuma ko.
Mooy picc bu mag bi daal, bu demee ba mag bay génn moom, boobu moom leer na sëñ bi daal nee na mënu koo faj.
Bu demee ba àgg foofu moom wax dëgg Yàlla mënuma koo faj.
Sëñ bi daal, xam nga lu ma neex sa wax lu bari yow, comme ni ma la ko wax ci ndorteel gi, loo mënta faj da nga naa mënuma ko faj. Yan feebar dëgg nga mënta faj?
Waaw, man feebar yi ma dul faj bari na. Man duma faj hépatique A, duma faj hépatique B, duma faj sida, duma fajit ki nga xamante ni jabet dafa nekk ci moom dem ba jural ko ñu dagg ab tànkam wala ñu dagg baaraamam wala jabet bi def góom, munuma koo faj. Waaw, bu fekkente ni nii ki amee fibrome la, fibrome bi di soog a débuté di ñëw, manees na laa jox ay garab yu ko seeyal ba bu si kàttanu Yàlla ak mbaaxam doo ko amee, jàngoro bi du évoluer, du màgg. Bu fekkente ni ulde la mooma fibrome di nga gis kum nekk si moom, maanaam bu matee ni muy def, saa boo sëggee yëkkati lu diis da ngay sentir bul bi day mel ne lu wàcc, boo siggee mel ne lu yéegaat. Di nga gis koo xam ne fibrome bi day nekk ci biir bi di wër, bu tayee mu ñëw ci wetu naq bi, bu ëllëgee mu yéeg si kaw, bu ëllëgee mu ñëw ci côté gauche wala ci côté droite bi. Loolu bu fekkente ni bu ndaw bi la, mënees na laa gaaw jàppale jox la ay garab yu ko seeyal. Waaye su demee ba nga xamante ni rëcc na la, ëpp na la doole, wax dëgg Yàlla mënatuma.
Mooy ulde bi.
Mooy ñi nga xam ne seen biir yi day faral di metti lu baree bare.
Waaw, seen biir day faral di metti ba pare, seen ndigg day faral di metti, seen xolit day faral di metti lu bari. Waaw, bu dee fibrome bi la, dina jàpp ku jigéen ba mu jàpp ne sax man mii dama tollu diggante, ndax biir bi da koy day rëyal biir bi. Waaw, ba pare moom it bu nekkee si moom mën na koo jural ak ñàkk am doom.
Jigéen ñi seen biir yu rëy yi du naturel, surtout jàng ji yenn saa yi da nga jàng moom biir bi ni muy rëyee.
Am na si ñoo xamante ni dañ leen di accuser lu ne te fekk ne yoo fibrome moo nekk seen biir. Day jekki-jekki gonfalil sa biir ba mu mag, jekki-jekki wàññi ko. Man nag am na foo xam ne bu fa àggee mënuma koo faj, waaye am na foo xam ne bu fa àggagul boo ñëwee ñu fajal la ko.
Loolu leer naññ la sëñ yi daal. Léegi lu jëm ci wàllum ulcère, ulcère it nekk feebar boo xam si xaw ma nu ñu koy wax, góom bu ne ci biir la. Moom it am na sonal, bari na ñu sonal. Am na ñoom fi ne tey bu ñu lekkee lu diis am problème, bu naajee ndékki duñ añ, seen biir bi fu mu toll danaan kekk.
Waaw, xam nga ba léegi hémorroïde bi ñu doon wax dinay def lu mel noonu, nit jaawale ko ulcère te fekk hémorroïde la. Di nga gis koo xam ne nii day am hémorroïde, bu ndekkee du mën a añ, su añee ba suur du mën a reer. Ba pare biir day faral di géex lu bari, mbaa du yàgg ak njàpp, fu mu toll day faral di ngelawal. Te am na ñu ne ulcère noonu lay def. Man nag du ma faj ulcère.
Ah, doo faj ulcère?
Déedéet, munumaa faj ulcère.
Loolu leer na nañ sëñ bi.
Waaw, munuma ko.
Tey toog na ma ak sëriñ boo xam ne moom mbiram day leer.
Waaw, day leer moom, wax dëgg yàlla.
Mais nga gis ku toog ci télé naan day faj sida, day faj diabète, côté bu ne mu ah day.
Waa, xam nga lu bari maanaam buñ dee sikkal sëriñ léegi ñu mel noonu moo tax. Ndax nit ki yaakaar naa ne alal wala lu mën a doon wërta mën a tax nga togg ne mën naa lii te mënuma ko. Man même jàngoro yi ma lay wax nii, su ma la ko fajalee bu dañul, foo mën a ne boo ñëwee loo ma joxoon ma joxaat la ko. Loolu nag sëriñ si koy def bariwul.
Kon tey koo ci defal traitement bu dañut, sëñ yi daal di garantir nga ko delloo ko xaalis.
Yàlla xam na ne trait fa tawat yi ma la wax nii, ku ma si jox garab nga jël ko 24 heures sur 24 te gisoo résultat, loo ma joxoon boo ñëwee ma joxaat la ko.
Sëñ yi daal, ñaata yoon, ñaata at nga def ci paj?
Maa ngi siy bëgg a yàgg, ndax xam nga feebar te lu ma dond la ci samay maam ak ci sama waajur. Man maa ngi yaroo ci keppaaru Sëriñ Saaliw Mbàkke, moo ma jàngal alxuraan, moo ma yar. Waaw, bi ma demee ba jàng alxuraan ba wàcc it, moo ma woowaat ba ma ñëw, mu ne ma jox naa la ndigal nga dem jàppale ji sa waajur wu góor ca la muy def. Te Sëriñ Saaliw daan na woolu sama waajur ba mu ñëw, jox ko poosookaat mbaar, yabal ko ci daara yi, moo ku ñuy wax Baay Maas Ñing. Xam nga kuy toog ci média di wax li ngay wax war naa mën a leer. Ñu dem ci daara yi di wër dongo yi nga xamante ni ñoom la seen yaram sutante, lu mel ne wàllu rab wala yu mel ne yenn tawat yi nga xamante ni ay ngelawu seytaane xeet yooyu, ñu dem jëli leen yóbbu leen seen kër di leen faj, faj leen ban wér, ñu yóbbuwaat leen ci daara ji. Sama baay daan def loolu.
Macha Allah, mu mel ne am na solo. Xam naa fi may tëje rek ci wàllum paj mi, muy lu jëm ci tële bi, ngóore bi bari na torop ci jamono ji fi mu toll nii. Nit ñi daanaka ñu ci baree bari, ñu baal ma ci kàddu yi ak ñu ma ko war a wax, am na ñoo xam fi ne mënatuñ seen bopp dëgg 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 ci leen waroon a man. Donte feebaru sutura la, nit da koy am ba pare doo ko xam ci moom. Am na ñoom dañ koy am ba pare rusa faju ak duñ xam fu ñuy fajoo. Dañuy déglu rajo yeeg télé yi, sëriñ bu dégg ñu ne garabu ngóora bi baax na, ñu dem jël ci. Te gars yi daanaka dañuy calmer rek, da ngay jël sëy, bu subaa nga dellu fa nga dellu.
Waaw, xam nga loolu da see am ay garab yu koy def. Fi mu ne garab balaa nga si mën a faj nit ki, da ngay xam garab biy dund ak biy dee, xam turu garab, xam santu garab, xam garab bu ngoon bu timis xasee jot fu muy dénkaane ay reeram. Ndax garab lenn lu si nekk dafa am étape par étape. Am na garab boo xam ne boo si bëggee faj nawet nga koy wut. Am na boo xam ne boo si bëggee faj noor nga siy wut. Man bépp garab bu may fajee ak bu mën a doon, may taal sama oto dem ba Linkiri wala Bonkona wala ma dem ba Mali wuti garab ñëw.
Linkiri gan gi ci ginnaaw mandat douane.
Waaw, maa fay dem wuti samay garab. Des fois ma dem fa wut samay garab yi ma war a wut yépp ñëw indi. Su ma ñëwee composé ko, boo garab moo tax lu ma la ne mën naa koo faj rek, soo ñëwee boo bu ci kàttanu yàlla bu ñu si déggoo mu fajal la ko. Garabu ngóor ñi ngi seeg ay garab yu am solo. Xam nga néew kàttan dafa am, tële am. Ki nga xamante ni moo néew kàttan mooy kiy sentir kanamam bu jógee di gaaw a wàcc, buy sëy di gaaw a pare, bu sëyee benn yoon du mën a sëyaat. Kooku dafa néew kàttan. Ki nga xamante ni nag moo tële spécial, kooku bu ñëwee buñ waxaalee ba déggoo, balaa mu maa fay benn dërëm, tële bi gaa yi ne du mënuñu koo faj du wér, balaa mu maa jox benn dërëm dama koy faj ba mu wér.
Kon ki nga xam ne si tey amagul soxna, xam na ni moom carrément mënut a takk soxna parce que dafa tële, xool na ba xool xam ne ay bagaasam du jug, kooku bu ñëwee tey sëñ yi daal nga faj ko ba mu.
Bu ñëwee tey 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 tey, wala yow boo amoon kenn kum dal, may la ko gratuit, fajal la ko, def ko addi Sëñ Tuubaa.
Am.
Man de xamaguma kum dal, waaye sama gars yi xam naa ne.
Waaw, Yàlla xam na ko, loolu moom lu wér la. Waaw, lii dañ koy fajee ci sunguf ak reen, lii dañ koy fajee ci alxuraanu karim. Waaw, kooku moom bu kum dal, balaa nga may jox benn dërëm, boo ñëwee sama kër ma fajal la ko, ma faj ko.
Am na sama waajur, xam naa fi mu ne nii ñibbisi na, mi ngi woon Europe mais ñëw na, mu lànk bañ a takk jabar, xam naa looloo ko dal. Dinaa la ko indil nga defal ko ay affaire.
Incha Allah, incha Allah, incha Allah.
Macha Allah. Kon garabu ngóora bi, traitement bi ci ñaata fan lay diire nga faj? Xam nga dafa am ñoo xam ne si nag bu fekkee ñi tële, léeg-léeg dañuy dem ci sëriñ mu jox leen benn sunguf rek, bu ndee sëy ak seen soxna naan ko, xam nga guddi gi nag mën na noo yëg seen bopp sëy normal, mais buñ xëyaatee ci suba ga boo naan sunguf si fa nga nekkoon rek fa ngay nekkaat.
Waaw, xam nga loolu du faj. Man traitement yi ma lay defal, soo ñëwee jël ko léegi mën nga see gis résultat léegi. Mais dama naan la nit ku ñuul dafa dalum xel, mën ngaa jël léegi tane nga jàpp ne wér nga te fekk ni wéragoo. Da ngay continuer traitement bi ba mu am àpp bii. Su fa àpp bi matee nga arrêté garab yi, continuer sa programme. Soo ma nee may ma fi ak weer, ma may la fi ak weer, ñaari weer ma may la fi ak, yaay dem ba xalaat sa xel sa aqulaay taalaa ne man mii wér nga. Naa dem kat sëñ ya daal yi ma ma fajoon wala ma ma ñaan loon ma dem joxe ko ab xaalisam, boo ma ko joxuti du ma la ko laaj. Waaw.
Am na solo sëñ yi daal yi, waxtu bi sax moo ne ko may, mais kon dana gën a xuus ci wàllum paj mi. Sëñ yi daal yi, ku ko xam xam ne yëmul rek ci wàllum paj mi, day yëngu ci wàllum lasraar di ñaan. Ñu baree bari taamu ko ci. Mën naa ne daal ñaari côté la, ñii dañ fiy ñëw ci feebar bi, ñii ci ñëw ci beneen façon feebar mooy ci wàllum lasraar bi xeet yu mel noonu. Sëñ yi daal yi, ku la xam-xam la ci ngay joxe ay jaaro, jaaro ubbeeku, ndax mën nga maa dikkal ci njariñu jaaro?
Waaw, mën naa cee dikk it ci wàllu lasraar. Xam nga boo gisee maanaam léegi ñu baree baree bari buñ toogee gis sëriñ, mën nañ koo déglu seen xol sedd, waaye duñ am sax gëm ci lan yi wax. Maanaam ba moderniser dugg see ci wàllu ñaan, ci la lu bari yàqu. Bu fekkente ne nii wàllu jaaro yi ngay wax, ñun weer wu nekk benn yoon laa ko siy defar. Jaaro yi weer wu nekk benn yoon. Xam nga lan moo waral nga weer wu nekk nga mën see liggéey benn jaaro? La nga koy liggéeyee ak temps ba muy jël ak laytaay ya muy àndal ak wird ya muy àndal ak sikkar sa muy àndal, munoo koo def te maanaam ci weer wi ak boole kook say activité ak yeneen nit ñi nga xam ne ñoo lay soxla. Man loolu munuma ko. Tey su ma si xasee ba waxtaan si yow ba déggoo, benn jaaro boobu moom laay liggéey si weer wi.
50 personnes tey bu ñëwoon teg xaalis ci taabal ji, mënoo tax ba nga jox?
Déedéet, du ma ko laal. Benn kenn weer wu ne benn yoon laa ciy defar ab jaaro. Jaaro dafa am daa yu koy liggéey. Bu dee xaatim la, même bu dee ci aajo yitte joo ma wax fii, yitte joo gis, maanaam am na daa ju koy bind, am na àlliwa juñ koy bindee, am na waxtu woo koy bind, am na foo koy bindee, am na looy jiital soog koo bind.
Waa différence bu bindee ci daa ak ci bic. Mag ñi bu njëkk ci daa lañ doon bindee, mais léegi gars yi dañuy jënd bic feutre ci bind. Ak am na ñoo xam ne sax léegi machine buy bind lan am, dañuy tàppe rek di tamponner. Est-ce que loolu nag taxut a wàññi sirrum ñaan?
Xam nga loolu ba mu fi ñëwee si la nit ñemee taxaw di diingat sëriñ. Ban fi jëlee daa ak àlliwa, àlliwa dafa am àlliway sump. Ñu ne àlliway sump luñ ciy liggéey, ñu ne kaaraange. Am àlliway wen, am àlliway dimb, am àlliway yiir. Garab goo gis gu nekk am àlliway daqaar, garab goo gis gu nekk am àlliwa. Ni mu amee ci ay àlliwa noonu la amee ci daa. Tey soo ñëwoon ne ma damaa bëgg bayre, bayre bi nga bëgg am na lu àlliwa ju ko war a liggéey, am na daa ju ko war a liggéey. Sa tur, am nga tur, am nga sant. Sa tur ak sa sant boo ko adatee am na turu Yàlla wum lay jox. Soo jëlee loolu ba noppi, wéet ak sa borom ñaan ko ba noppi, soo ko jël maanaam daa jooju ak àlliwa jooju bindal ci ka nga koy bindal, raxasal ko ko jox ko mu sangu. Bu dee ku nekk ca kaw la, ay xalwatu nga koy defal. Di nga gis koo xamante ni nii nag dina laaj nga yónnee ko ay mbir, waaye su kooku su boobaa manees naa dem jël kayit bind ci la nga koy bind, waaye daa lay doon nga bind ko yéene ca la nga ca yéene, def ca la nga cay def lépp, jox ko ko, bu ko jëfandikoo ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, loo ci dàkk lu nekk rek da nga koy am incha allahu rabbi.
Loolu am na solo. Léegi jaaro bi ci ubbeeku lay dox wala ci lu muy dox?
Waa jaaro bi dañuy liggéey jaaro boo xamante ni ci kaaraange lay dox. Bu mi ngi mel ne yow tey nga nekk ci place di fa liggéey, man li ngay def lool, man sa métier, waaye pour ñu ràññee la fa wala pour ñu jox la fa sa gëdd yomb la. Kooku jaaro boobu boo ko jëfandikoo, boo koy amee mu nekk sa baaraam, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam di nga fa am baat, di nga fa am succès incha allahu rabbi, te loo yor dina toog sa loxo.
Macha Allah. Beneen bi mooy yaa ngi koy junj sànq bayre.
Nit ñi soxla nañ ko. Mu am bayre yoo xam ne si des fois nit ki mën na ko am bayre wëlbati ko lor ko. Yan façon bayre la sëñ Idaly?
Waaw, bayra ñun am na sax ñun ko dul defal. Am na ñoo xamante ni duñ leen liggéeyal bayra. Bu fekkente ni nii ki nga xamante ni moo amagul 20 ans, munoo wax lu tax ma yëkkati bayra jox la ko. Fi mu ne sëriñ su bari bayra tur wee gën a siiw, maanaam secret bi.
Secret bi gars yi
Waaw, tur wee gën a siiw. Man bu ma la liggéeyaloon bayra nga jël ko 7 fan, waat naa ko ci Sëriñ Touba, Yàlla xam ne ne ñeme woo koo àggale. Yàlla xam na ko. Te lu wér laa lay wax nii, loo xam Loo xamante nii bu ma la ko defaloon nga jëfandikoo ko 7 fan su doo ko àggale.
Su may dem dinaa ci yóbbaale.
Yàlla ak foo mën a nekk, foo romb dinañ la tudd, te it di nga yëg ci sag yaram loo xamante ni te du ànd ak yenn jafe-jafe yoo xamante ni ay jafe-jafe loraange lay doon. Waaw, léegi am na bayra yoo xamante ni di nga gis sëriñ bu am secret bi defal ko nit balaa jàpp ñu tëj ko kaso. Am na si ay façon. Xam nga nit ki balaa nga koy mën a defal lu ko jariñ, da nga koy defal lu ko aar ba noppi. Bayra boo gisit dafa am laytaay. Waaw, noonu la bëree it ay façon.
Bayre rek nopp kay moom ñaare moom wax ko yomb na, mais jaf ju liggéey ko dëgg moo jaf.
Même noob gi ngay wax nii, man duma ko defal sax ku nekk. Su ndax da ngay gis jigéen goo xamante ni day ñëw bëgg a noob góor te kooku du jëkkëram, wala mu bëgg koo noobal nit te fekk kam koy noobal du jëkkëram. Man li nga may wax bu leerut, wala ma jël sa tur ak sa turu yaay lis sa xaar ko ba xam si loo xamante ni du yow yaa ma koy wax, munoo maa duggloo si loo xamante ni lu neexul Yàlla. Waaw, dañuy def nag ay noob ci diggante ñaar ñu bëggante. Mi ngi mel ne yow mii tey nga jël sa xaalis financé ko si jigéen, mu dema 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 dem dem ba nga xamante ni li nga yoroon lépp def nga ko ci moom, ba sëy nar a dox seen diggante, mu bëgg laa war. Kooku boo ñëwee lu mu la jaral jaral nañu ko pour mu toppaat sa ginnaaw. Waaw.
Bu dee ki doon sëy ak nit ba mu yàgg mu won ko ginnaaw
te njaboot am ca, lu mu la jaral jaral nañu ko, boo ñëwee ñu delloo la ko si kàttanu Yàlla.
Pour sëy bi amaat.
Pour sëy ba amaat incha allahu rabbi. Te it loolu moo gën a gaaw lii ngay wax ni, ndax loolu 7 fan buñ la ko liggéeyee ak xuloo bu ngeen mën a xuloo, histoire bu ngeen mën a histoire, mooy jëlaat téléphone am wala sàkku juboo.
Ah, loolu de neex.
Waaw.
Loolu de am na solo trop. Léegi bu dee sëy boo xam ne si nag kay da ngay gis ñu génn lu yàgg bëgg koo takk, waajur yi ne du ci dal, kenn ci waajur yi ku góor wala ku jigéen ni sëy bi daal du fi amee, te teguñu ko lenn nag, teguñu ko fenn lu dul ay kii du sa mbokk ak sa mbokk ngay takk ak yu mel noonu, nga xam ne loolu lislaam da koo daal.
Waaw, xam nga loolu am na si loo xamante ni bu fekkee loolu la, man boo ñëwee du ma la si defal ñaan. Su fekkente ni da ngay ndaw, sa wayjur, say wayjur yaakaar la, bëggal la avenir bu baax, gisal la loo xamante ni leer na leen leeru Yàlla ne kii bu duggee si kii du dem. Boo bëggee ba àdduna bépp bëgg, man boo ñëwee bu dee man rek maa si des pour mu sotti, jarul ngay ñëw.
Mais nag xam nga am na loo xam ne si léeg-léeg xam nga sëy farata si Yàlla ak sunna si Muhammad la. Maanaam léeg-léeg nga bëgg nit ki, leer na la yow kii waajur yi koy bañ sax ñoom gënuñu ko ci juddoo ki lépp, parce que l'islam moom xamut yooyu. Mais nag ku mel noonu te sëy dafa dagan, ah est-ce que nag jotut nga ñaanal ko mu dagan? Parce que leen saa ay parents yi fi ñu gisee ñoom.
Waaw, dafa am sëy yu war a mën a am ak sëy yu wërta mën a am, te loolu kenn ku ne xam na ko. Loolu nag bëgguñu see xóotal, mais am na sëy yoo xamante ne nii war naa mën a nekk, mais am na yoo xam ne am na, waaw, bu dee lu war a nekk la, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam boo ñëwee moom amul problème.
Macha Allah, am na solo. Sëñ ñi daal yi beneen bi mooy dafa am nit ñoo xam ne si des fois dañuy faral di jënd kër, dañuy jënd kër ba pare kër ga tayu, maanaam duñ mën a fexe ba wàcc fa jalub suuf sax, wala buñ fa wàcce woon jalub suuf ba móol benn ton 2 ton fa la yem, maanaam 5 ans mën nga koo romb kër gi na mu meloon dara du ci changé. Maanaam dañuy mujj ne ci jafe-jafe, wala ñu jënd kër bi ñu jënd kër gi am nañ xaalis, mais dañuy commencé bay tabax daanu, cat mën leen a jàpp, lu ne mën leen a jàpp, lu mel noonu tey.
Waaw, loolu dinay ñëwee ci ñaari mbir. Nit dina jël soxna, biddiwam fenq, muy liggéey di am wërsëg, Yàlla muccal ko, muy liggéey di am, takk soxna si wërsëgam yépp taxaw. Loolu foo ko gisee, rawaanu soxna si dafa ëpp doole rawaanu ko góor gi, ba pare ñoom ñaar déggoowul. Kooku su fekkente ni kooku la, su ñëwee bu neexee Yàlla suñ borom incha allahu rabbi liñ koy defal sens contraire lay doon, rawaanam mooy ëpp doole rawaanu ko soxna si, te lu mu ñàkkoon dina ko am.
Bu dee gaaf gi ci kër gi la ne ba tax mu yóbbu alal.
Xam nga wàllu cat dina koy def. Cat dinay nekk ci nit, lu mu yor du taxaw ci loxoom, lu mu yor mu dem, kum jëflanteel mu war ko, loo yaakaar mu tas. Nga xamante ne nii ku nangoo sonn, ku am jom ngay doon, waaye dara du taxaw sa loxo. Di nga gis kër suuf soo xamante ne nii it suuf sa day am cat, wala suuf sa am xëccoo boo xamante ni, wala suuf sa am lu fa dëkk loo xamante nii mooy waral. Moo tax bu njëkk mag ña boo daan tukki ñu ne la na nga dem waxtu sàngam, na nga génn waxtu sàngam.
Xeet yooyu jëlee nañ ko fi. Sooy jënd suuf, ñu ne la suuf sa kat boo koy jënd na nga jël xaalis ba def si nangam, wala na nga ko jënd bisu nangam. Loolu léegi aada jëlee na ko fi. Waaw, yu ci bëri dañuy jëg toog te ñu si bëri.
Ñi nekk bitim réew dañuy yóbbante. Yóbbante xaalis bi jënd kër, duñ ko gis, duñ seetlu, duñ.
Waaw, te fekk suuf sa nga jënd cata ngi ci, wala suuf sa am na jinne ju fa dëkk, wala am na saytaane ju fa nekk soo xamante nii xëy na di nga gis kër goo xamante ni borom day góorgóorlu ba dëkk fa, feebara leen fay jële ñoom ñëpp. Ku tëdd ba jóg sa moroom tëdd, ku tëdd ba jóg sa moroom tëdd. Waaw, ba ñëpp daj. Bu ko defee maanaam nag nga ne fii jiguma nangam, te fekk boo xooloon avant ngay dugg, muy soxna muy kër, lépp lu ci nit ki di dugg daf ko war a xool. Boo ci duggee ba pare am si jafe-jafe yi, da ngaa war a xool lii lu ko waral.
Sëñ bi daal, sama dernière question, waxtu bi fi ne dab nañu, xam naa xuus naa sax ndax waxtaan bee neex. Mooy ñi nga xam ne dañuy am jafe-jafe, duñ mën a fexe ba am xaalis. Ñi nekk bitim réew, da nga gis ko fa yàgg di liggéey, dara du ko mën a am. Lu mu yaakaar ba yaakaar ne tey dajal na dara, alal ja seey.
Waaw, xam nga nit ki moom balaa mën a am faw mu nangoo liggéey. Nit ki su fekkee yaa ngi liggéey, am jom, di xëy di wàcc, kooku waroo mën a ñàkk. Ndax yaa ngi liggéey, am nga métier. Kon la lay tee am rek am na lu tax. Ñii rab dina nekk ci ñoom, ñii liggéey dina nekk ci ñoom, ñii wàllu cat dina nekk ci ñoom. Di nga gis nii dañ koy naawtal mu génn dem. Même loolu bëggoon naa ñu wax si, ndax di nga gis koo xamante ni fi mu ne day góorgóorlu ba dem Europe, dootul mën a tee ñëw. Li koy waral mooy ca waxtu wam dem, wala ca demin gam dem, wala dafa dem ñu def ci ginnaawam loo xamante nii moo koy tee ñëw.
Kon léeg-léeg mën nga dem ñu def sa ginnaaw loo xam ne du la.
Waaw, man bu dee ku mel noonu la, boo ñëwee liñ lay defal 7 fan, Yàlla xam na ne buñ la ko joxee nga suul ko ci kër ga. Boo ko gëjoon a dégg 10 at, bu dee dund di nga ko dégg. Te ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam noonu la koy noonu lan la koy toppalee ba mu ñibbisi.
Lu mu yàgg yàgg boo ko defalee loolu.
Lu mu yàgg yàgg bu faatuwut, buñ la ko defalee nga def ko sa biir kër, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam lu ko fay mën a téye dina ñëw.
Suñu daal da ngay faj rab.
Waaw, dañuy faj rab, waaye am na yoo xam ne bu fa àggee du ma ko faj.
Muy fan?
Dof.
Dem ba xel mi dem.
Dem ba xel mi dem, du ma ko def, du ma ko faj. Waaye nag kiñ liggéey, wala maanaam ki nga xamante ni rab daf koo jàpp ba commencé di eggi feneen, bari na ñoo gis ñuy taxawaalu fii ñu ne danoo dof, te buñ leen fajoon ñu wér, dañ leen a seetaan. Waaw, léegi nag bu fekkee genre yooyu la, bu dee da ngaa seetaan ba mu dem ba àggee fenn fi, boo ñëwee wax dëgg Yàlla du ma si perte sama temps naan dama koy faj, mënuma koo faj laa lay wax.
Mais ki mu jàpp di ko crise.
Waaye kim jàpp di ko crise loo, xam nga maanaam dafa am rawxaan, jinne, xuddaam. Xuddaam mooy jàpp nit ki, nit ki di crise ak di maanaam mel na luy say, nga xamante nii bu ko jàppee da koy nelawloo, bu yeewoo bu nekkoo yaa doon def lii sax du ko xam. Waaw, kooku xuddaam moo koy def. Bëri na si loo xamante ni nii daal ki nga xamante ni moo bëgg lu ko leer dañuy.
Daal xam naa neex na, am na solo, temps bi muñ ko moyit, waaye gars yi nañ jox ko sëñ yi daal yi rek, parce que xam naa ne fii ay bagages
a noonu moo gën. Même bu dee ki nga xamante ni dafay gént di tuur ndox, moo xam muy góor moo xam muy jigéen, ak âge bu mu mën a am, dañ koy faj. Dañuy yëngu ci ay wàllu ñaan yu baree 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 bari. Lépp lu ma nit ki waxit, su ma si mënul dara, insha Allahu rabbi du ma la yàggal si téléphone. Waaw, ci kàttanu Yàlla.
Joxe numéro téléphone yeeg adresse bi.
Waaw, bu dee fii Touba, maa ngi dëkk Touba Ndaamaatu. Touba Ndaamaatu laa dëkk. Bu fekkee ci Dakar, maa ngi faral di nekk HLM, Parcelles unité 16. Bu dee ci Dakar foofu laay faral di nekk. Sama numéro téléphone 77 122 77 60, 77 122 77 60, wala 76 842 74 72, 76 842 74 72. Yooyu yëpp WhatsApp la, boo ma si contact incha Allahu rabbi dinañ waxtaan. Waaw, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu ñëpp ak jërë ngeen jëf, jërëjëf.